لمكارم الأخلاق جاء متمما يدعو لأحسنها ويمحو المنكر.
Ni ñu ko xamee, Yàlla mooy ki jagleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu am lu ëpp ñeenti soxna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na 13 soxna. Juróom-ñeent ñi bi muy génn àddina fi la leen bay, ñaar ñi ñoo ko njëkk génn àddina, muy Xadija bintu Xuwaylid ak Zeynab bintu Xuzayma radiyallahu anhuma. Am ci ñaar ñoo xam ne takk na leen waaye jotu la séq ak ñoom, ndax lu ko jiitu ci la génn àddina sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Xadija bintu Xuwaylid la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a am ci soxna. Am nañu ñaari doom yu góor, Qaasim ak Abdullah. Ñoom ñaar ñépp dañoo teel a génn àddina. Am nañu ñeenti doom yu jigéen. Ki ci gën a mag di Zeynab, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ko may doomu tantam bi ñuy wax Abul Aas Ibnu Rabia. Ki topp ci Zeynab mooy Ruqiya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Usmaan Ibnu Affan la ko may. Ki topp ci Ruqiya mooy Ummu Kulthum. Bi Ruqiya génnee àddina la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël Ummu Kulthum may ko itam Usmaan Ibnu Affan. Ki ci mujj di Fatima, di sayyidatu nisaa'il alamin, di sangu jigéenu àddina yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doomu bàyyi taxam Ali Ibnu Abi Talib la ko may. Sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yii di Alxasan ak Alxuseyn ci lañu juddoo ak seen ñaari rakk yu jigéen, Zeynab ak Ummu Kulthum. Xadija bintu Xuwaylid mu ngi génn àddina ci fukkeelu at mi ginnaaw waxyu gi. Ñaareelu soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Sawda bint Zomaa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fukkeelu at mi ginnaaw waxyu gi la ko takk. Ñetteelu soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Aïcha bint Abi Bakr. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ko takk ci fukkeelu at meeg benn ginnaaw waxyu gi. Ñeenteelu soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Xafsa bint Umar ibn al-Xattaab. Ci ñetteelu at mi ginnaaw gàddaay gi la ko takk. Juróomeelu soxnaam mooy Zeynab bint Xuzayma. Mu ngi ko takk ci ñetteelu at mi ginnaaw gàddaay gi. 3 weer lañu ca teg mu génn àddina. Juróom benneelu soxnaam mooy Ummu Salama Hind bint Abi Umayya. Ci ñeenteelu at mi ginnaaw gàddaay gi la ko takk. Juróom ñaareelu soxnaam mooy Zeynab bint Jahsh Ibnu Rayyaab. Mu ngi ko takk ci juróomeelu at mi ginnaaw gàddaay gi. Juróom-ñetteelu soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Juwayriya bint al Xaaris. Ci juróom-benneelu at mi ginnaaw gàddaay gi la ko takk. Juróom-ñeenteelu soxnaam mooy Ummu Habiba Rumla bint Abu Sufyaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ko takk ci juróom-ñaareelu at mi ginnaaw gàddaay gi. Fukkeelu soxnaam mooy Safiya bintu Xuyayin Ibnu Axtab. Ci juróom-ñaareelu at mi ginnaaw gàddaay gi la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takk. Fukkeelu soxnaam ak benn mooy Maymuuna bintal Xaaris. Mu ngi ko takk ci juróom-ñaareelu at mi ginnaaw gàddaay gi. Fukkeelu soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñaar mooy Maariyatul Qibtiya. Ci fukkeelu at mi ginnaaw gàddaay gi la ko takk. Fukkeelu soxnaam ak ñett mooy bint Zayd. Donte wuute am na ci moom ndax jaamam la wala soxnaam. Ñu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam goreel na ko lu jiitu mu di ko takk. Yàlla na Yàlla yombalal ñu te nangul ñu roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci am ay soxna ak ci yor leen yor bu rafet. Allahumma amin. Yàlla na Yàlla fay leen yiw ci déglu gi.
Di leen dig daje ci beneen jotaay, insha Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
لك يا رسول الله صدق محبة لا تنتهي أبدا ولن تتغيرا. لك يا رسول الله منا نصرة بالفعل والأقوال عما يفترى.